Dafa am téere bu tudd Alquranul Karim. Alquran nag Yàlla moo def ci lugal arabiyya, ci lañ ko wàccee. Lii lu nuy barkeelu la pour marquer li nga xamante ni nag moo nekk fi Seydina Limaamu. Bi mu wootee fii, ñi bind xutba yi ci arab lañ ko bind. Li ñu fi nettali lépp dañ ko bind, te boo demee ci sunna, boo demee alquran di nga ko fa fekk. Kon looloo waral na bu nu egsee féet, ñëwaat nag ci loolu nag. Li am solo nag, balaa may tàmbali, maa ngi nuyu la ca jëkk a Seyd Mouhamadul Muxtaar al Xalifatul Am, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal, macha Allah, tawfiq ci li nga xamante ni moom la Yàlla teg ci responsabilité am, muy jiite kër Seydina Limaamul Mahdi. Yàlla na ko ci Yàlla defal ay ndam yu bare bare, ñu bokk ko fekk ko ñun ñëpp. Tàmbali nag sama nuyoo ci Seydi Mouhamadou Amin ak rakkam yi mu àndal. Ñëw ci monsieur le ministre de l'Intérieur. Ginnaaw bi nga xamante ni, macha Allah, liggéey nañu liggéey bu rëy bi, ñu ànd ko ak njaboot gi. Ku la defal lii, bu àdduna seet toogee, di nga ko sant. Ñi ñu fi tudde ñëpp ak ki doon wax léegi jox li fi xew, incha Allahu daanu egsi ci lenn ci li fi xew. Waaye li ñuy njëkk a def mooy sant Yàlla ci bis bii, waaye nag santit, macha Allah, njaboot gépp, ñaan Yàlla ci taw fi xam. Benn la ñu def lu mat 2 at, ndigal la communauté bi am, xew-xew am ci réew mi muy jàngoro, ñoom ñëpp ñu toog bàyyi seen lépp ndax ndigal. Kon bu ñu ñëwee ba fii, daañu leen ndokkeel, daañu leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen ci ni ngeen nangam. Kon monsieur le ministre de l'Intérieur, ay kilifa noonu yabaloon, ñu liggéey liggéey bi ànd ak comité, nga boole noog gouverneur de la région de Dakar, muy CRD boo xamante ni mun naa ne ñi ci nekk yépp ba, macha Allah, kenn ku ci ne moom nga jox ko coordination bi mu jiite mbooloo, ñuy liggéey di liggéey ba lépp alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye lépp ci ndigalu son excellence monsieur le président Macky Sall. Ñu koy gërëm, di la teg ngërëmam ci sa loxo nag, nga santal nu ko bu baax. Du tey la ñu sant ay nit fii, defe naa ne maa ngi fiy bëgg a yàgg lool. Seydina wax na ko sànq, Serigne Ablaye, 119e édition wu appelu Seydina Limamou la mujje fii, ñaata at la? Tey ñu ngi ci 142e. Sama baay maa ko ubbil fii, nii ma taxawee, bàyyi daanaka taxaw mun ma Seydina bismillah ba léegi tey. Kon moom fa mu tëdd, yal na Yàlla yokki leeram ak sunu baay yooyu, sama baay daan ñoom ak sama baay si ak ñoom ñëpp ak kilifa yëpp, yàlla na leen Yàlla fay. Waaye balaa may tàmbali, monsieur le ministre, dinaa nuyu këri diine yi, kilifa diine yi ci Sénégal laa wax. Fii ma taxaw di wax, na leen wóor ni kenn ku ne ak fa nga nekk, fii ma taxaw am nga fi place boo waxee. Bu Seydina waxee, kilifa diine Sénégal yëpp wax. Loolu laa fi taxawee, loolu laa fi toogee, sunu waajur ci loolu la ñu nàmpatal. Moo waral bu ngeen masaan ñëw fii, nii la daan mel nii. Contexte nag moo waral am na kilifa yoo xamante ni jokkoo nañu, ñii nangam lañu, incha Allahu. Am na nag ñoo xam ne ñu ngi fi, ñoo leen fi toogal. Bu ñu fi toogee rek, kilifa diine yëpp toog. Kon nu ngi feddali sunu cant bu baax a baax, nga yóbbul na ko ci njiitu réew mi, président Macky Sall. Li fi xew lépp du tey wala xew-xew bi daf fi def balaa lii xew. Nu ngi koy gërëm, nu ngi koy sant, di ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq. Li mu xëcc, macha Allah, ci suqali réew mi, Yàlla na ko ko Yàlla defal lool. Profitoo ci bis bii nag, li réew mépp bokk, ay nit lañu, askan du dëkke defet, baaxul.
Waaye Sénégal xëy na màgget yeeg liir yeeg xale yeeg ñi melowoon ñëpp ñëpp yu xoondoo, muy équipe nationale Sénégal, muy fierté pour la nation sénégalaise. Loolu lépp dafa am lu muy def ci réew ci diggante waxtu gàtt ay xol def na ci nii. Xol yooyu fu nu ñaane Yàlla def. Kon Sénégal Yàlla na ko Yàlla gën a yokk ay ndam. Kon loolu la njëkk am beneen mbégte. Ay élection la ñu jóge barkaat dem. Macha Allah, ku wax démocratie wax lii li fi xew lépp ci mbaaxu Yàlla. Yàlla jàmmal na Sénégal, def ngeen seeni yëf ba ku ne ñun ñëpp a ngi nii toog di jàkkaarloo di xoolal ci ay mbokk na. Mais loolu mooy finalité bi. Ñi toog fii ñëpp ay doomu Sénégal, dara boolewu leen lu dul citoyenneté en am. Kon dañu ci am mbégte mu rëy ci nag lu fi ne rek, macha Allah, dañu koy def ci teraanga ci lépp. Monsieur le maire Barthélémy mu nga ne lee toog, Ablaye mu nga nëlee, Ablaye Diouf Sarr fii doon maire Yoff. Defe naa ni ay at ya bu ñu masaan taxaw fii, Ablaye amul lu mu deful fii ci teraanga ak lu baax amul. Kon bu toogee fii tey dañuy ñaan Yàlla la ko Yàlla dénk, Yàlla na ko ci Yàlla gën a yokk ay ndam. Waaye Seydina Sam et la démocratie, Seydina toogaat fii tey, Seydina Mohamed, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Barthélémy ma lee toog, le premier magistrat de la ville de Dakar, fi la ñu dëkk. Kon it doo am sa gaal ni na suux. Kon it moom it Yàlla na ko Yàlla jàppale ak ñi mu àndal. Li ci des, réew ngeen am nu bokk ko nag, dinaa ci ñëw. Su may wax tey day gàtt parce que ci li ma ëppal solo mooy ci wàllu sécurité rek ci laay wax. Ci lay wax ñaan réew mi aw nit bañ a def seen bopp ni ñoom rek ñooy Sénégal, ñi ci des lu nangam, kooku nax sa bopp la. Manu la ne fukki nit gënu noo muus 16 millions de Sénégal. Li fi ne mooy ni nañu joxante cër, respecté te, c'est ça la vérité. Kon bu nu amee kilifa, parce que démb la ñëw jaar seet xalif général de Layène, tradition la ci réew mi Sénégal. Dama ni 100 Sénégal yoo gis 99 virgule pour cent ay kër diine la ñu wuyoo. Kon ku jàmmal këri diine yooyu bokk nga ci ñi réew mi am stable. Te yaakaar naa ni président Macky Sall diira en tout cas bi mu fi toogee ba léegi kër gu ne mu nga fay jéem a def dara. Loolu nag dafay bokk ci liy dëgëral nangam dalal Sénégal lu rafet. Lii am tey ngeen jàkkaarloo toog nii, mais ay doomu Sénégal rek fi nekk. Di ma wóor ñenn ñi bu ñu génnee fii dem reeri feneen, mais ku ci ne noonu la Yàlla bind réew mi, ça c'est la démocratie. Te nag réewum Sénégal ci ngaalaama mi ngi bëgg a yàgg ci lii. Kon Yàlla na Yàlla def ku ci ne fa nga toog ak say responsabilité ya nga yor na Sénégal nekk nag sa lépp. Ñaareel bi, monsieur le ministre, tendance bi xew léegi, wax naa ko Cambérène parce que jaratul ñuy discours. Xam nga waaraate ku waaruwul mooy waaraate. Dafa am lu nga xamante ni ku waaruwul manu la waaraate, ku xamul manu la xamle. Dañu naa xam rek li am ci réew am na loo xamante ni Sénégal yëpp la concerné, ñoom ñëpp la nangam. Kon dafa am loo xamante ni ñun ñëpp, la classe politique, sëriñ si, ñëpp ñoo ci war a bàyyi xel. Thème bii ñu développé tey, le rôle de l'éducation, c'est quoi dans la lutte contre l'extrémisme? Mais sunu dëkk yi ak li nu wër, waaye bu ñu nee ñu ngi nelaw, waruñoo nelaw ñun. Sëriñ Ablaye nee na bu ñu nee doo ki dàq sàcc ca dëkk ba doomam fi naan ca pénc ma kenn du nelaw. Kon réew mi bu fi Yàlla defee jàmm, am fii une constitution bu dëgër, bu baax, bu am solo, Bu ñuy heure bu ñu yeewoo, ñu koy presque di ko mettre en nangam. Sénégal li leen jig mooy li fi am. Sénégal diine yaa ngi fi, kër diine yaa ngi fi, jàngu baa ngi fi. Dafa am loo xam ne ci réew bis bu ñu juumee ak coow lu bari la ba def fi nii la dal gaa yi moo ñuy dal. Li fi ne te muy suñu jàmm, muy réew mi, dama ni l'islam na mu joxe orma ay jàkkam, noonu la joxe orma église yi. Li fi ne woon gën nu intelligence sunuy maam nii sunuy bàyyi. Li nu fi bàyyi ci lu baax, réew mépp a dal, nanu ko fi bàyyi nag. Loolu mooy wax li ñuy def lii lépp dal sa moo tax am jàmm. Waxtu wii ñu tax am nañu ko amul, mënuñu koo def. Kon lii nu Yàlla defal ñu dal ko suñu réew, coow politique ak coow tendance yu kenn xamul, coow lee ak ñi nga xamante ni bokkuñu fenn, yoruñu responsabilité, yoruñu dara, xëy di yëngal réew mi ci loo xamante ni xëyoon produire moo ko ëpp solo. Kon monsieur le ministre de l'Intérieur, loolu lu nu ñor la. Leneen dootuma ko fi waxat mooy ni teraanga yi fi am ak lu baax li wàcc ci réew mi, dal gi moo ko fi indi. Fii ngeen toog tey, ma taxaw fi, këru diine Sénégal yépp laa wax, ku ci ne am nañ fa fu nu mën a toog. Église bi également, yu mel noonu nañ ko fi bàyyi, te bu ñu nax suñu bopp. Li ma commencé gis ci réew mi tiital na ko xam dara. Nit du am ay agenda bu mu nëbb, xamoo fu mu jëm, di toppandoo waxtu wu jot ñuy dajale ay nit rek te kenn xamul fu gaa yi jëm lan la. Loolu kër diine yi sont interpellés ak état, te état seul à 100 % mënu il faut la collaboration des autres.